A pleasure talking to the both of you, Gina and Ebrima. And Ebrima, let me start with you. This is your first Olympics, and I'm sure you're very excited. But tell me, what is the mood like in Tokyo? Despite COVID, you're in Tokyo preparing to compete in your first ever Olympics competitions. How does the mood feel like?
Really, I am really excited because we all know that COVID is around, but if you come to the village, just the mask will show you that COVID is around because everybody will put your mask and then you have to use the sanitizer when eating, the distance is there. So it's only that, but not than that, everything is going fine. We are joining boss, going for training. So, but not going outside the village. So you don't have any right to go outside the village. Meeting so many athletes, so many dignities people here. So exchanging pins. It's really great. It's really great.
As I said earlier, this is your first Olympics. You know, take us through the journey, you know, getting, you know, to Tokyo. It was very hectic with a couple of, you know, competitions, looking for qualifying time, you know. How was the mood like? Were you confident that, you know, this year is your year and you have to be in Tokyo for the first time?
Yeah, hope, special if the Olympic was in 2020. At that time, before they say that the Olympic has been postponed, we were in top form. Not only me, but all the athletes in the center, we are almost 100% ready to be in Tokyo. So when we missed due to the COVID, they said that the Olympic is postponed. We missed so many competitions, then we have to come back and start working again. So, but I was really, really, really working for it, like other athletes. But as they say, when it's your time, nothing can stop it.
That's very true. And this is your time, you know, to shine. Gambians, you know, have watched you compete, but not at the highest level. This is the highest level of where athletics will stop, which is the Olympics, and expectations will be high. What message will you have for the Gambians, you know, that will be expecting you to run?
Yes, as I mentioned it when I was talking to, is it Babukar Bob? I explained to him that my target to this Olympic is to be in the semi-final. It's my first Olympic, and I have to run the preliminary round. From the preliminary round, I have to run the first round, from the first round to the semi-final. So anything above the semi-final, I will take it as a bonus. But my target is to be in the semi-final.
Okay. And Gina, this is your second Olympic. We saw your performance the last time, and one would conclude that, you know, it was your first time against some very big guns, but you have got the experience. Before this Olympic, we've seen you won some very important races, you know, including, you know, in Azerbaijan, in the Islamic Games, in the African Games. You are the record holder in the 200 meters. We saw what you did in Africa. What should people expect from Gina in Tokyo 2020?
Well, being here is a great honor because it's not everyone who is here. So my objective is to be in the final, and anything that comes out, you know, I will take it in good faith because it's not an easy task, because we have met with so many people, and the people that some are faster than you and you are faster than others. So it's really a fight, and we'll fight till the end.
As you said, your objective is to reach the finals. Anything that you get after that will be a bonus. You know, many Gambians are saying, you know, after watching you on several occasions, this is the time for Gina to take gold, silver or bronze. Are you under any pressure to win a medal for your country?
I'm not in a pressure, I'm not in a haste. Everything comes step by step. When is the time? I'm ready to compete, yes, but I'm not in a pressure or what people say, I have to put in my mind. I have to concentrate on what is in me at the moment.
But what message will you have for Gambians then? What will you tell them? Because everybody is waiting, you know, for the 30th to watch you compete against the big guns from different countries.
Well, I know many people have been praying and expecting many things from us, and by the grace, will make the Gambian people proud. And we are saying that let them add their prayers, and thankful for everyone who is supporting us.
So you're the only two athletes going to the tracks. We have, you know, Buaro going for swimming, you know, judo, Faye Njie unfortunately lost in the preliminaries. You know, you the two going to track and almost running on the same, you know, events, which is 100, 200, you know, despite being the male and female thing. What do you two tell each other when, you know, like you're in situations like this? Loo leen dee wax, what do you say to each other?
Well, we have to encourage each other because in athleticism, it's not easy when you are about to compete. You have pressure, you have your own stress. So you have to encourage each other so that you will have the spirit so that your partner will tell you you can do it, so that some used to be sleeping, but when they have someone who will be encouraging them, it will really motivate them. So we really encourage each other. And anytime we have to make fun, to forget about track, not only track, but to make fun so that we'll forget about the stress, so that when the competition comes, you'll react.
Let me ask this in Wolof, Gina. I mean, you know, okay, you have an experience, I would say. Oh, you want me to say it in Mandinka? I can say it in Mandinka if you want. You want to say it in Mandinka?
You want Manjako, Manjako.
Manjako. You don't speak Manjako?
I can speak. Just ask in Manjako. I will answer you.
Can I ask you in Manjako?
Yes.
Yeah, come on, relax, man. Okay, let me ask you this question. You know, I can't speak Manjako. I wish I could, you know. Loo ko lay wax, da ko lay tegal, da ko ne, "Hey, maa la gën a experience, defal nii, nii." Doo ko lay tegal?
No.
Waaw, da ko lay tegal.
No, I don't used to say that.
Doo ko lay tegal, doo ko lay tegal, doo ko lay tegal, "Hey, man maa la gën a experience, ñëw naa last Olympic, yow bii mooy sa first, toppa ma, su ma demee nii nga dem nii, nga toppa ma." Doo ko lay wax yooyu?
No, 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 no. It's all the same. Yëpp benn la. Competition si yoo dee dem fii, although bi moo nekk competition boo xamante ne moo gën a mag si competition yooyu dem yëpp, waaye daanaka yëpp benn la daal.
Te comme always rek, ñun de advice each other, kenn du jóg mu naaw. Waaw, teg tekki la rek. Waaw, da nga teg ma tegi, ma teg ma tegi. So always ñu dem si finishing point bi rek.
Yaa ngi remember aga aga.
Aga aga la.
Aga aga la rek, nañ dem rek, foo si jógee, aga aga la, nañ aga. Kuy aga da nga aga.
Yeah, yeah.
But how is the mood like? Naka la foofu mel, Tokyo, ak nu mel, you know, COVID bi, ku nekk yaa ngi mask. This is the first time, it's kind of crazy. This is the first time we're seeing this happening, you know, fooy dem yaa ngi mask. Cases are increasing. Gambia sax right now, case yaa ngi over increase. Naka la mel? Does it feel very boring? Ndax yéen a ngi ko enjoy?
Ah, well, man de moom, time bi du ma dee déglu news lu bari sax de. Xam nga soo dee déglu news lu bari, ngay déglu mbiri Tokyo sax, si ngay jéem a ay lii nii, lii mu ngi lii mu ngi. News si COVID laa dul déglu time bi nii. Man daal lu am ay news si kañ la ñoo compete ay yooyu. Waaye sant Yàlla nag, sant Yàlla nag, because xam nga rek ñu foog woon things yi, soo ñëwee fii ni ñoo restricté ak things yi, then it's not going like that. So luñ soxla rek moo nekk ne fooy dem na nga dóor sa mask, soo eggee sanitizer yi fu nekk ñu ngi foofu noonu, xam nga rek. Nga laal sa nga dem training ñib si, waaw, ngeen nekk seen side. So athlete yi, xam nga rek, as usual, soo amee si koy dem, ngeen dem ngeen tase si saalam, ngeen waxtaan. Then ñeneen ñi seen doole, because xam nga comme ñun ñu nekkoon si centre bi, waaye ñeneen ñi dañoo joxe time bu ñu train, dem si stade bi la ñoo tase, wala ñu tase si reerekaay bi. But soo demee si reerekaay yi, place yi yëpp da ngaa fekk ne waaw, def nañ fa space ba pare, def nañ barrières bi nga xamante ne sa diggante ak keneen ki da ngeen a toog di waxtaan te dara du jaala jógee si yow wala dara jaala jógee si moom. Well organized nag, organize nañ ko, yeah, yeah. Ba pare seen moto yi, bus yi nangu ko, because toogu bu nekk mu war a jël ñaari nit, benn nit moo faa toog.
Okay.
I was gonna ask that, Gina, loolu laa la bëggoon laajte sax. Si center bi, athletes yu bëri ñoo fa nekkoon, you know, you were together. So bu Olympics jotee, ku nekk da ngaa ñibbi sa kër, sa dëkka, then fly, doog a dem si Olympics yi. Da ngeen tase ngeen foofu noonu, ak naka la mel ak naka la leen dee waxtaane soo leen tasee?
Although it's not the same, nekkul benn, because ku nekk da nga war a respect the rules and the regulation. Everybody, you have to stay in your side. We communicate through telephone or when we meet in the stadium.
Okay.
And the dining.
And the dining.
Dining moom doo leen ko leen fàtte. Naka chop bi, mbaa mi ngi baax?
Tey prem taw lañ chop.
Lan?
Prem taw.
Loolu mooy lan?
Xanaa yéen foofu amu leen fa njaago?
Seen side amu leen njaago xanaa?
Non, njaago mu ngi fi sax, waaye mu ngi si biir. Xanaa after mu ñëw rek, naka prem taw?
Waaw, wala nga laajte ko lan mooy tumbu.
Naka?
Tumbu, tumbu.
Rendez-vous en bas.
Non, lii foog dama ko bind, if na dama fàtte. Prem taw ak tumbu. Dama ko bind, dama ko bind.
We are just making fun. Nekkuñ loolu fii de.
Ah, baax na, naa ko laajte mu seet, you know. But man, Nesta, naka la affaire si mel nag, you know, maa ngi recall back in
Ibrahima la tudd, Ibrahima, Ibrahima.
Nesta la tudd, Nesta. Nesta moom xam na. Waaw, ma ne Maalaw.
Bàyyil boobu, bàyyil boobu.
Gina du xam boobu lu mel Maalaw. Naka yaa ngi remember suñu competition si?
Is mooy remember boobu, waa ji. Is mooy.
No, you know, this whole competition right now, you know, Ibrahima being yaa ngi Tokyo right now, it reflects my mind back. It reminds me of Ismaila. It reminds me of Buster, you know, mu ma remind F Sow, you know, Tijan, bi ñu nekkee Sénégal, dama jógee fii nii dem fekk leen foofu noonu for a weekend competition. You know, dimanche bi si guddi la ñoo join bus, war a ñib si Gambia, and you know, the struggle was real, and here it is, alhamdulillah, léegi, you know, alhamdulillah, and you are ready to make Gambians proud. So we have two athletes here. Kenn ki mu ne semi-final la buga mooy targetam, kenn ki mu ne final mooy targetam. You know, waaye bi nettali bi mooy daxa, but it's really, really a very hard journey. In fact, maybe before I take a leave of you, what message will you have for the younger ones? Yi yëpp xam ngeen ne Gambia bëri na athletes. Opportunity boo leen am tey, car masha Allah, ñu bëri moom lañ nekk di ut, especially the younger ones, amaanguñ ko. Ban message ngeen am pour wax gaay? Because ñu bëri dañ dee teel a give up when it comes to, you know, xam nañ Gambia naka la mel. It's very hard. Yaa nga train ba bugg a dee, sometimes competition sa problème la. You know, some of them will even wish to go back to the, you know, primary schools or junior or senior to compete in the inter schools because there are no competitions for these athletes. What message do you have for them? Suñ bëggee aaga yéen foo leen aaga, the epic, the echelon of athletics, luñ war a def?
Waaw, xam naa yow léegi da nga bañoon rek pour nga ne yow nga explain exactly, ñu ne waaw, yow yaa explain, but yow xam nga si lu bari, ñëw nga witness nga. Although amoon na athlète yu bari comme ñun balaa ñu ñëw, am na athlète, good athlète yoo xam ne bàyyi nañ. Koto yoo xam ne fekk nañ la ci ground ñu bàyyi, waaye after man lu ma realize lan moo tax koto yi ñu bàyyi moo nekk ne da ngaa train for the whole year, you have to compete May Day or inter service. So da nga gis ne, ah, bàyyi ma toog ba nga xamante ay one week, one month moo des pour loolu noonu rek, ma dem ma daw ko. So waaye nag comme ni nga ko waxee rek, xam nga àdduna moom day dox rek. Amoon nañ koto bu nga dañ ko doon wax Boy Jola. Man maa ngi explain because bu moom moo nekkoon Jaraaf, yow gis nga moom moo nekkoon Jaraaf. So bu mu nekkee foofu noonu, amoon na time Jaraaf soxla nañ ay athlète. So buñ graduate, mu gis ne mun nañoo mun a dem foofu noonu create that opportunity. Fekk nag suñ jiyee président moom tam amoon na good rapport ak président di club bi. So bu ñu ko waxee ne soxla na ay athlète nag, si la ñu mujjee lii. Although nag yow gis nga situation bi nu meloon easy, waaye comme ñu ne soo bëggee dara rek mu ñëw, affaire yi ñëw rythme da ko dee respect. But léegoo léegi nga dugal sa loxo bi laka, nga génnee, nga daw, nga ne ah, bii foog loolu duma war a delluwaat, dama war a delluwaat foofu noonu, nga ne no, ah, dinaa jàlla next time. Affaire yi nekk na ko. Soo imaginer depuis 2014, most of ñun depuis 2014 lañ jógee julli weer koor seen kër, julli Tabaski seen kër. So nga bàyyi sa famille, amul ñëpp xam ne nekk ak sa famille lu mu neexee, waaye nga bàyyi sa famille yëpp full 9 months, léegoo léeg sax dafa dem ba 10 months, nga bàyyi sa famille di dem di struggle. End of the day sax yow da ngaa gis ni da ngaa toog sax nga xalaat ne yow instead of nga jox famille bi sax, waaye da nga war am pour demand si famille bi pour ñu jox la ko because of career bi nga nekk di def. Waaw, so Comme always suñ ko bi daf ñu ko daf ñu la mu ne dëgg la, tey dinaa nekk ak yéen di sona, waaye su ñëwee tam bénéfice su ñëwee, yow athlète bi ak sa famille yéen a ko njëkkee njëriñ. Waaye dëkk bi nekk ne foofu noonu tam dañ am pour support, comme always ni ñu la wax ne support bi de, comme Gambia, man gis naa benn problème bi nga xamante ne moo tax ba léegi suñ sport ñi ñu am problème foofu. Am na nit yoo xamante ne mun nañ koo def, waaye comme dañ ko dee bugg a def comme business rek, léegi léegi mu am. Te sport business nag, da ngaa dugal ba nga foog ne yaa ngi ñàkka, waaye soo starté di bénéfice moo nekk di fastest business in the world.
Dëgg dëgg.
Waaye nag balaa ngaa jot foofu noonu moo métti. Man lu ma wax young athlete moo nekk ne daf dee métti torop de, still am na ñu nekk di toppa tànka boobu noonu. Dañoo ñëw di compete si Dakar, ñoom ñoo dee fayal seen boppa paas. Léegi dañoo ñëw si ñoo dellu si leen seen club bi di leen jox paas bu ñu lii nii, because dañoo gis naa su fekkee ne di nga ñëw, so su fekkee ne ku interest nga, foog nga def ko. And we all know how it's going there. So te gars yi ngi perform well. So loolu lay ut rek, ñi nga xamante ne xam nga rek, muy ñu nekk biir Gambia, diaspora bi, athlète yu mag yi, ñi nga xamante ñu ngi nekkoon si système bi, dañ ñëw ñu dimbalante association bi, ñu seet naka la ñoo yóbbee athlète into another level. Because soo xoolee, nekkul ne damaa lim yenn sport yi, waaye soo xoolee every year athletic medal bu ñu dee andi, dañoo andi major, su dee junior competition la, youth competition la, senior competition la, athletic dina andi medal. Because man lu ma remember depuis 2013 ba to date, amul year boo xam ne dañ wax ne athletic andi medal biir Gambia.
Very true. Very true.
Beneen bi nga xamante ne tam gis naa ñeneen ñi ñu ngi ko against oo lii, but man still now I will thank the minister, because dégg nañ te bu ñu ñëwee gars yi brief nañ ñu ne because nekkuñu woon foofu noonu due to COVID bi, moo tax mënuñoo ñëw ba foofu noonu pour jël flag bi ak yooyu noonu. Te ñu ngi gis town affaire yi nu mu nekk di jënaa lii ne foofu, soo jógewoon fale na le ñëw fii direct moo jënoon a yomba. So dégg nañ lu mu joxee pour athlètes yi, sant nañ ko di ko gërëm si loolu noonu, te kontaan nañ si trop. Te man depuis bu ma xamee suma bopp ak lu ma dee dégg ñu wax history, this is the first time receiving something from the minister. Man de lu ma xam.
Loolu moo am sax.
Moo am, moo am.
Ñii demoon nañ 2016 Olympic. So xam nga am na li nga xamante ne dëgg la, we can expect more, but lii sant Yàlla la. Lu musut am su amee da nga am pour gërëm bo boromam. So man daal boobu noonu moom sant Yàlla sax bu ñu amee lii pour mu xam ne dëgga dëgga sant nañ ko si loolu noonu. Te ñu gis ne nekkul si athlétique, bu mu em si athlétique rek, te bu mu em si bii yoon, because of ñu ngeen ne nañ téye suñu youth yi suñu dëkka, nañ téye suñu youth yi suñu dëkka. Naka la ñoo mën a téye suñu youth yi suñu dëkka fekk nag nekkul di encourage gars yi? Da nga all sacrifice boo def si year bi, nga ñëw end of the day nga gis ne sax, because ku def business da nga bëgg nga am lu tegu si kawam, su dee 10 dalasi la, da nga tegu si kawam.
Obviously, yes.
Waaye yow su fekkee ne yow nag spend nga 100 dalasi, at bi jeex 100 dalasi boobu sax jotuloo ko, waaye da nga am pour tegaati beneen 100 dalasi pour nga startaati sa business bi, su yàggee da ngaa give up.
Yeah, dëgg, that's true.
Yow, so yeah, di beneen thing bu ma am pour boo xam ne mooy ministry moo lay comme preparation time is very important. Muy athlétique, muy football, muy judo, muy beneen sport, suñu yëgee ne dañu war a dem a big competition, during seen preparation dañ leen support foofu noonu is very important. Waaye ma leen a sant di leen gërëm. It's not politique nag, it's not politique, but this is the real fact.
Mooy dëgg, mooy dëgg, dëgg bi moom kaani la.
Yeah.
Mooy dëgg, mooy dëgg. Gina, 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 yaa ngi am athlètes yu bëri yoo xam ne so benn ñaar ñu ne la Gina, Gina. Last time maa ngi demoon Brikama, they organize, xam nga ñoom dañ organize Region 2, you know, they're very organized. I went there and watched their own competition that they organized, athletics competitions, and ñu bëri dañ jógee Serekunda, Banjul sax dem compete. You know, and I saw a lot of young talent, especially when it comes to the girls that are competing, you know, ñu bëri ñu ngi bëgg a mel ni Gina. Looy wax gars yi right now, suñu bëggee àgga fooy àgga, looy wax gars
Well, what I'm going to say, because Kamara has said it all, and you yourself know where we started. It's not an easy journey. Every journey is not only in athleticism side, but in everywhere. A journey is never
I know.
easy. You don't have to fail and keep lying there. You have to fall and get up to move forward for your future. It is not really easy, but with determination and hard work and rest, that is all about life. It's not an easy journey, but With confidence on yourself, you can make it. Being here today, I have really fought for it. It's not if you become someone, people are coming towards you, you have to push hard.
And then
Yaa ngi nelaw de.
Yaa ngi nelaw de.
Man yéen laa rek déglu, nelaw naa si may nelaw. Non, saa yi sax temps yi nga loo jaaxal, temps yi sax gisoo day wax comme kilifa. Léegi nag you have to push hard. You know, if you want to be somebody, people coming to you, you need to push hard. Ma ne, ah, suma doom bi jàngal ma ko loolu noonu de, fu mu jëlee boobu?
Kilifa la nekk di doxal.
Yeah, ok.
Ah, gis loo bi, gis loo bi, xam nga lii duñ ko
Demal demal wat lii, Kapi lu mu wax dëgg la, man ko doog a gis, demal wat lii, boy. Lii moom Kapi lu wax ba ko
Damay nelaw ci ngoom laay yeey rek ma def ko fa.
Yeah, no. Gina, you want to say something in Manjago? Your Manjago people.
I don't have. You cannot speak Manjago.
No, how, okay, how do you say
How can I say something in Manjago? Boto pulu ran.
How do you say, "I am your daughter, Gina? I want you all to pray for me. I want to compete"? How do you say that?
I don't know.
Boy, kii dama ko musa laajte naka lañ la waxee, naka dama ko musa laajte si njaago naka lañ la Mbaam du jur si mbooloo, naka lañ ko doon wax si njaago?
I know, I know.
Waaye Gina déggul njaago sax, that's the point. Gina déggul njaago sax actually. Man ma ko gis moo laajte njaago.
Yow dégguloo njaago, naka nga ko mën a How will you?
No, waaye soo laakee
Ah.
Soo laakee naa dégg, so yow musuma dégg.
Ban njaago nga dégg?
No.
Ban njaago nga dégg?
Njaago bu Kombo, bu Gambia.
Ah, njaago dafa am façon.
Njaago dañ ko def, waaye dañ ko modernize bu Gambia bi nii, bu jógee Bissau dañ ñëw ñu dugal seen bi nga laaka dugal si anglais, soo laakee dama dégg.
Déedéet, déedéet.
Ay
Léegi na wax njaago Lamin, na wax njaago Lamin rek, njaago Lamin.
Njaago Lamin lay na.
Lamin fële ne le naka wayeto.
CDC.
Hey, man nag moo wayoto de.
Ah, CDC la nekk.
CDC la dëkk.
CDC. Demoon naa fa last 2 weeks, taw waa ngi taw, yoon bi yëpp mu ngi block yéen CDC waay. Yéen CDC.
Waaye waxal defarkati yoon yi ñu def jagar ñu.
Ñan?
Jagarkati yoon yi.
Pour ñu defaral leen seen yoon.
Waaw.
Waaw, non, soo jógee Olympique, soo ñëwee nañ dem foofu noonu, NRA la ñu dem, nga ne gars yi xam ngeen ne.
Balaa maa ñëw laa bëgg ñu defar foofu noonu.
Aw ma doole boobu, man kenn xamul ma si dëkk bi, waaye yow ñëpp xam nañ la Gina Bass, Gina Bass. Soo ñëwee nañ dem NRA, nga ne gars yi ma ne suma yoon bi CDC defar leen ko. Nga ne yow.
Dégg nga ko, mu ne moom kenn xamul, mu ne moom kenn xamul ko si dëkk bi.
Man kenn xamul ma fii nii, waay.
Ku la wax loolu?
Man Gambia ngeen xam ma, waaye su la lifi ne mu ngi noonu. But so Gina, 30th nga compete, next 31st. Am I right? Man sax xawma sax kañ ngeen a compete. Gisoon naa ko de, 30th, 31st, xawma kan mooy njëkkee. Ku njëkkee?
Man maay ubbi géew bi, man maay mag ji, maay ubbi géew bi.
Waaye yaay ubbi géew bi, yaay mag bi. Ah, du Yàlla fi la teewoon nga ne déedéet. Yow, léegi leer na, yaay ubbi, ah, léegi leer na. Yaa ubbi géew bi Friday.
Waaw.
Inshallah.
Soobee Yàlla.
Suñ ne on your mark, set, départ. Doo leen tiit fetel bi?
Tiit, yow every depuis boo nekkee xale yaa
Ay, dégg nga fetel boobu noonu.
Fetel pam pam pam.
Waay ah, mus naa ko gis stade bi, mus naa ko gis stade saay naka la turaat sax. Suñ stade am ñu turaat ku lay amee gun bi léegi nekkaa di use gun sax, moo tax xale yi léegi duñ lay xarañ. Young boy si, young boy, ñu turaat ku lay ànd.
Kan fo?
Ay, du fo, ay, papa fo. Du fo de, keneen ki laa wax. Daat. Oh.
Kan?
Ah, yo, mu ngi fi de, mu ngi fi. Moo daat ñoo lay ànd, moo kapi ñoo lay ànd, mu turaat.
Ah, kii, Chico.
Chico. Mus naa seetaan benn competition stadium. Ah, benn athlete. Bugguma fu mu jógee de. Waaye athlete bi dañ ne on your mark, set, mu set ne taa rek moom mu laaxa ni. Dafa tiit, fetel bi dafa tiit. In the schools.
Dafa tiit.
Mu tiit, dañu taa, instead of dem straight, dafa koof. Ko fetel bi, gaay, gaay. Vraiment, ne noonu, you know what?
Mooy loolu, yéen waa léegi yéen defe ngeen experience bàyyi foofu noonu. All the best. Ñu moom ne seetaan de, su fekkee njël la sax dañooy eew pour seetaan.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Gis kenn si semi final bi, gis kenn si final.
Xam nga lu ma remember loolu rek, bu ma gisee time different bi.
Waaw.
Man de fàttaliku World Cup bi buñ ko play Japan. Nga eewu suba teel. Waaw, seetaan balaa ngaa dem school. Ma ne, ah, xoolal Yàlla rek. Dama doon eewu suba teel di seetaan ñeneen. So this year am na ñuy war a eewu suba teel tam, ñu ne waaw, ñu ngi dem seetaan.
Pour seetaan.
Dama am pour xaar seetaan.
Wax nga dëgg, World Cup Japan, you know, at the same yaa ngi biir Japan. I also remember Azerbaijan 2012 Shanghai. Mu doon suba teel la woon, under 17.
Yeah.
Dina, qu'est-ce qu'il y a, looy liggéey?
Ah, dara, dara.
Ak sa cap boo pes nii, ban cap nga sol nii sax? Ana seen coach bi moom français la, man dégguma français.
Coach bi moom mu ngi ci ne, mbateelu time bi mu ngi ci ne, moom bu ñoo dem reer moom mu ngi ñib si.
Waaye nag man dégguma français, wax ko ne, wax ko ma ne bonne chance.
Yow nga taga Sénégalais nga ne dégguloo français.
Yee, baby. Baax na, nañ bàyyi boobu.
Nañ bàyyi boobu noonu.
Nañ bàyyi boobu, nañ bàyyi boobu rek.
Ah, ñu bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu sedd, recording baa ngi on bi, wala soo waxee boobu dafa feeñ.
Ah.
Oh, yeah.
Maa ngi toj kaas yàlla.
Bul toj kaas, bul toj kaas, bàyyil boobu rek.
Soo paree nga edit ko.
Ah?
Soo paree nga edit ko.
De, du ma ko edit bii, du ma ko edit, nii laa ko dugalee. Ba pare soo nga foo ko nekk di wax man, nga ne yaay ubbi géew, yow yaay mag bi, boobu laay def, boobu laay njëkkee.
Ah bon?
Ah oui, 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 bon, ok. Ok.
Ah, ok.
Woy, boy, bye, bye, bye. Dem leen ngeen relax léegi. Good luck to all of you.
Have a nice day.
And nice to talking to you all. The whole Gambia will be watching this recording and they'll be confident that, yeah, you know, Gina sa cap bi boy, cha, boy, bye bye, boy. You guys, boy, oh my God, boy. Cap bi moom mooy loolu.
Xaaral ma def bu ndongo yi, bu ndongo yi.
Ah, waaw, léegi sax at least waaw, yaa ngi mel ni
Gambia ñoo ma ko jox de. Waaw.
Yaa ngi mel ni bad boy yooyu noonu, waaw.
Boy, bii Mary Gucci, waaye li nga fàtte nga li nga fàtte nga.
Ah?
Mary Gucci ñoo ñu jox yére yi.
City.
Yére yi na Mary Gucci City.
Kan moo leen ko jox?
Mori Gucci.
Mori Gucci.
Xaaral ma war la lii.
Mori Gucci, ñoo ñooy Mori Gucci waat.
It's a city.
It's a city in Japan.
In Japan. So they give us this. They are very nice, and we are going to see.
Oh, Yeah, I saw the picture.
Mary.
Yeah, I saw the picture. Yeah.
Yàlla ñoom ñoo ñu solal nag, ma ne ko ñoom ñoo ñu solal.
Waaye yéen a ngi mel ni TV presenter yooyu noonu, waa kii moo ma solal, kii moo jaar fii, kii moo
Wala ko wax la mu ko ak mbori, ak mbori.
Ak Mori, waaw, Mori, waaw. Maa ngi sant, maa ngi gërëm di sant kii nii, moo ma jox lii, moo ma solal, moo
Waaw, ñu ngi gërëm Mori Gucci.
Waaw.
Thank you, Mori Gucci.
Mori Gucci.
Thank you, Mori Gucci.
For just giving you a cap and yeah, but it's nice. I love the design.
Not a Cap.
It's very nice.
The design is nice clothes.
So They gave you a cap, a jacket to wear, the flag.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Luñ jox suma dad bi, dad, luñ jox dad?
Ku nekk.
Daal yëpp leen ko jox.
Ah, full package.
Lu ñu jox loolu leen.
Full package, full package.
Full cap, oh, full package. Dama bëgg di nama rey, dama rey.
Right.
Gis nga, I think so.
Esther, balaa ko film bi da ngaa jël benn force, jël benn force kaas bu level bu baax. Balaa sa compétition bi extra lañu extra.
Dama nga ne la yow.
Yaa ngi paa yaa ngi ñëw sa néeg bi, yaa ngi yëngee gaa jox gaa ataaya bu ñor.
Ñoo xam ne, ñoo xam ne, ñoo xam ne duñ dee mun a toog, su ma leen faju duñ dee mun a toog, foog gaa ñëw rek.
Baax na si
Yàlla. Bye, bye bye, ma dem liggéey, dem leen ngeen tëdd ngeen nelaw. What's the time now there? 9 o'clock or 10?
10 o'clock, 06, 22:06.
Ah, okay, you see. And here is just
Okay, okay, okay.
Yeah.